Joxar bi def defi ne ko dinaa leen bewloo nag, gàllankoor seen digganteeg siraatal mustaqim, féete leen ginnaaw, féete leen kanam, féete leen ndeyjoor, féete leen càmmooñ. Ba daa xam-xam yi sax firi nañ aymaanihim ak samaa'ilihim. Nee na aymaanihim mooy dinaa leen jaare ci jëf yi baax yi yàqal leen. Nga jëf sa jëf ju baax, Iblis di la ko nawloo ba ujbuloo la ba riyaa uloo la mu yàqu. Waaye samaa'il mooy jaare leen ci jëf yi ñaaw yi ni ko ñëpp xamee. Wa zayyana lahumu seytaanu ahmaalahum fa saddahum ani sabil wa kaanu mustafirin. Maanaam pexe mu ne daal dinaa ko def ba duñ gañe combat bi nga tax nga indi leen ci kaw suuf, ñu doon fa kuutaay luy defar suuf. Loolu man damay taxaw ci du mën a am, te ki sa kàttan laa koy sukkandiku nag. Fa ba hissatika la uxwiyannahum ajmahin.
Ak sa màggaay. Waaw.
Ci sa màggaay. Su borom néew ko nag doo ko def de, ba tey néew ko doo ko def, dane ko illaa xibaadaka minhumul muxlasin. Waaye ña ngi ci ña ci dul bokk.
Dana am ñu échappé.
Ñi échappé mooy ñi may garantil sama bopp téye leen. Nan ngay def nag ba bokk ci almuxlasin? Solution boobu mooy wa innaka la ala xuluqin asiim. Moo tax développement boobu na nga ko jàpp bu baax, loolay waxtaan wi dëgg. Yaa ngi dégg fi ñuy jaar ba bokk ci illaa xibaadaka minhumul muxlasin. Solution boobu la ñu Yàlla indil ci wa innaka la ala xuluqin asiim. Te loolu boo ko xamul rek doo mën a gañ ak yar boobu yi. Léegi nag bi nu Yàlla indi nag ci combat bu rëy boobu, te Iblis dana ci dugal ay bit, dana ci def ay nangam nangam. Yaa ngi dégg, su borom dafa wax ni dama leen di solutionnel seen problème ci wa innaka la ala xuluqin asiim. Waaye li ma leen di njëkk a informé mooy nit pour mu xam solution am, doyob solution, day fekk mu xam problème am.
Forcément.
Waaw, ko xamul sa problème Doo mën a wut solution.
ci lu wér. Mënta ñàkk, waaw, ala kulli.
Te nit kese xam nga ñun julli ñi lépp ci ñun li nu dal, suñ problème yëgunu ko. Mooy suñu borom dañ yéen a ngi dem de, waaye bu leen jàpp ne nag yéen a gën ci kaw suuf. Fi ne ñu bari dañ naan Yàlla nee na ci alxuraan nit a gën ci lim sàkk, te loolu amul ci alxuraan si ustaas moo
Nit a gën ci lim sàkk amul ci alxuraan.
Amul ci alxuraan, amul ci sunna. Ndax nit a gën ci lim sàkk bu fekkoon wax na ko, nan la Yàlla jàkkaarloog ay nit ne leen in humu illaa kal an'aami, yéen ak bàyyi ma yeeyam am sax ñum ne bal humu adallu, yéen a yës bàyyi ma yi, bàyyi ma yi leen gën. Wa ulaa'ika humul xaafiluun.
Te nit nit rek la, donte am na ay tolof tolof, mais nit moom.
Waaye nit la yor bopp, yor forme nit, bopp féete kaw, tànk yi féete suuf. Su borom ne ko yàgg bàyyi maa yem. Am kum ne sa du ma la yemale bàyyi ma.
Moo la tane.
Bàyyi maa la tane. Kon bu fekkoon ne Yàlla moo wax ne nit a gën lu dul nit, du def contradiction boobu, te Yàlla du def contradiction. Ñu bari dañoo sukkandiku aaya wala xad karam naa bani aadam wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa rasaqnaahum min at-tayyibaat wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdilan. Aaya boobu firiwul nit a gën ci li ma sàkk, dane teral naa doomu aadama. Teraa nga juma tëraliwut dara lu ma sàkk. Daal di wax ni géej géej jéeri jéeg li ci biir ak yëpp.
Ñoom mooy baat wala xat karam na.
Karam na, karaama boobu teraanga la, te teraanga boobu firi na ko. Lépp lu nekk ci diggante asamaan ak suuf ak géej géej li ci diggante bi, Yàlla da ko tàggatal doomu aadama mu man koo jariñoo, te loolu mënta jariñoo nit. Allahu la ci saqara lakumul bahra li tajriyal fulku fiihi bi amrihi wa li tabtaqu min fadlihi wa la'allakum taskurun wa saqara lakum maa fi samawati wa maa fi l ardi jamihan minhu.